Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
Ah, accident bi moom, ni mu demee moom, ñëpp gis nañ ko. Benn car la Ndiaga Ndiaye ak benn camion. Car bi moo doon moytu mbaam bi ba tasee camion bi, face à face lañ def. Waaw, y a plusieurs morts nag vraiment. Waaw, ci lañ fekk ñun ci fajar gi bi ñu déparé Kébémer lan fanaan, ñu gaare ñu foofu. Bi ñu déparé ay 5 heures du matin juste dañoo ñëw rek, xam nga soog bi ñoo ngi nii ba léegi mënagunoo dem. Métti na trop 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 trop, métti na.
Mënoo ko wax ñaata décès moo tax?
Non, c'est métti na parce que sapeur ñu ngi yëkkati car bi. Car bi am na ñu nekk ci suuf ñoo xam ni génn gunu. Waaw, vraiment man bi ma fee dese yi nu fekk ñu teg ko ne man maa doon jël ay sër sama oto sax di leen jox pour ñu sàng dese yi. Doon jàpp fee presque mat nañ ay 20 et quelque vraiment. Waaw, bari na trop.
Mais kenn mënu koo xam lim bi.
Kenn mënugul a xam lim bi nag. Waaw, vraiment, mais lee moom vraiment métti na trop, métti na, métti na. Waaw, di ñaan Yàlla rek lii Yàlla na ko fi Yàlla yemale.
Car bi fu mu jóge woon?
Car bi mooy horaire ñiig. Waaw, ko tuwaat am naa sama benn copain chauffeur bu dëkk bi mu amee laa ko woo, booy jaañ. Waaw, moom mi ngi fële ci choc bi sax vraiment. Mais métti na trop, métti na, métti na trop, mais Yàlla na ko fi Yàlla yemale vraiment. Lii moom Yàlla na ko fi Yàlla yemale la ñuy ñaan. Métti na. Bon, bi mu amee juste ñun dañoo gaare boobu ba léegi mënagunoo dem. Waaw, mënagunoo dem. Waaw, mais vraiment te di ñaax tamit gouvernement bi, heure bi nu joxe nii vraiment am na ñoo xamante ni bloqué oto yi ñu départ ndoo def benn bloc, métti na trop, métti na, baaxul. Benn bloc bi oto yi def nii pour jóg, non. Ah, mais daal Yàlla nañu Yàlla aaral boppam daal la ñuy ñaan.
Jërëjëf.
Waaw, mais vraiment ñoom ñi di jël ndogal bii war nañu seetaat ndogal bi ñu jël lan la. Ñu bàyyi oto yi ñu daan daw si heure. Am na ñoo xam ne daw guddi leen habitué woo, xam nga, mais am na ñoo xamante ni boo suñu jógee fajar si nii, fajar soosu ci la ñuy gëmmentu. Boo leen dajalee ñoom ñëpp ñu def benn bloc, xam nga, dàqante mën naa am, xam nga, lu ne mën naa am. Mais vraiment benn bloc bi moom vraiment lii moom arrangé wul kenn, baaxul.
Jërëjëf.
Waaw, mais Yàlla na.
Moussa Sow, maa ngi jógee Dakar war a dem Dagana. Mais lu ma mën a wax autorités yi mooy nanu jéem a seet nu ñuy bloqué oto yi, parce que oto yi boo leen bloqué, ñun ñii dañoo ñëw ba Kébémer nu bloqué ñu mën dem ba 5 heures du matin. De ce fait que bu ñu jógee 5 heures du matin, oto yëpp du ñuy jógandoo, ku si nekk di dàqante, surtout les cars là duñuy dàqante di wut client. De ce fait que yii yëpp daf si joué. Lii tey am choc bi, mbaamam moo ko benn mbaam la waa ji doon moytu. De ce fait ba choc bi am. De ce fait te xam nga Ndiaga Ndiaye dafa doy waar. Ndiaga Ndiaye oto la yoo xam ne boobu waa ji moytu affaire bi, dóor ko ba mu ko dóoree, ñu nekk ñi ci siège yi dunoo pëtax dugg si biir Ndiaga Ndiaye mi mokk carrément. De ce fait que ñu bari du leen dunoo mujj wuti avec les sapeurs-pompiers pour génnee kii pour ñu si biir, ñu si suuf oto bi ñu génnee leen. Moo tax choc bi metti. De ce fait que lii moom nan si jéem a seet ñaan Yàlla, parce que affaire bi metti na, c'est tellement grave, parce que ñëpp noo ngi taxaw, kenn mënta dem. Moo tax daal may ñaan autorité nanu seetaat oto yi nu leen di bloqué baaxul, nu ñuy bloqué oto yi baaxul, nan leen bàyyi nu dem, parce que oto lumière pour daw guddi la. Te tëli bi en même temps traçage yi nan koy seet, parce que tëli bi fii traçage yi amul sax far tracé wuñ ko sax.
Mooy ban tali?
Mooy tëli ñi kii bi sur la route de Saint-Louis vers après Louga jëm Saint-Louis. Guddi gi amul traçage, doo gis, lépp dafa ñuul. Yooyu il faut que ñuy def ñi entretien route yi di ko def, duñ ko war a di ko tracé muy leer lépp, ku ne xam foo war a jël ak loo war a def. De ce fait que daal loolu laa mën a wax autorité ñu jéem si jël ay dispositions yoo xam ni de ce fait que yi bu amee, parce que vraiment métti na.
Fàttali ñu tur bi.
Man la Moussa Sow, maa ngi jëm Dagana.
Jërëjëf.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.